Ñoom ñaar ñu Sekk lu bari. Naam, keroog gis nga bi ñuy takk Mame Wallo, ñëw na fa, donc àndaale li nga xamante ni moom mooy soutien am ci takkub Mame Wallo. Tey ñu gis mu ñëw, bàyyi yitteem yëpp ñëw teew. Ngoné Diab, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw Abdou, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu site internet yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp. Tey yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla naqar la ñu am depuis barki démb, naqar la ñu am depuis barki démb ba tey bu ñu yëgee arrestation bi ki nga xam ne mooy suñu concert, nekk suñu xarit, nekk suñu lépp, macha Allah. Mame Wallo ñu bokk nekk di Feeling Dakar, mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne xamul dara, borom xol bu rafet, macha Allah. Loolu moo waral démb, barki démb ba tey mën naa ne nelawuñu, ñu ànd seeg suñu PDG Bamba Diop, macha Allah, yow ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Feeling Dakar, ndax Mame Wallo ci ñun la bokk. Wax dëgg Yàlla, lu mel nii bu ko dalee, yaakaar naa ne duñu toog, duñu taxaw. Waaw, loolu la.
Sa réaction bi nga yëgee arrestation Mame Wallo lan la woon?
Waaw, bi ma yëgee arrestation bi, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne lu ma metti la vraiment, si loo xam ne coow loo xam ne def na léegi 3 ans, ñu jël ko, republier waat ko, dugalaat ko pour bëgg a tooñ nit, indil nit ki li nga xam ne ay jafe-jafe ci saa su nekk. Nekk na loo xam ne lu bon la, parce que nit ñi dañuy jël nit di ko xeexee. Diw diw, xam nga ne diw lay àndal, kee diw lay àndal, ñu créé ay faux compte yoo xam ne ndeysaan dem na ba jubóog Rox, mu nekk nit ku baax, ñuy sekk teraanga, sekkante lu baax, ba doomam génnee son boole ci Rox ak yooyu yëpp. Kon moo lay wan ne foofu lu yàgg la, lu passé la. Mais dañu bëgg a diaboliser doomu aadama, fii laa far, fee laa far, damay jël kii dóor ko ci kële, loolu moo waral loolu. Mais Mame Wallo Ngom nit ku baax la, nit koo xam ne xamul dara la. Loolu nag erreur la woon boo xam ne bu am, mais nag Yàlla suñu borom def na ci li nga xam ne moom mooy ndox mu sedd, ba Yàlla def na tey am na libération, dina delluwaat ci biiri njabootam. Barki Dembo Njaay lañ ko takk ak lu fi jot a xem.
Muy wax léegi lu am solo. Parce que boo xoolee team dañuy gis ne ñoom leader yi ñu am problème. Ñu nekk ci ginnaaw écran souvent ñu indi problème.
Mais leader yi moom amuñu benn problème, comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, mais day am ay kii moo faral maman vulgaire, kee moo faral Maam Ndiaye, yooyu la ñuy def pour dóor nit ñi ci kaw sénégalais. Te ñoom ñaar benn lañu, maman mooy Maam Ndiaye, Maam Ndiaye mooy maman, parce que dañu ànd bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Mais loolu noonu moom la ñuy jël di ko créer, di ko xeexeek ay nit, te loolu baaxul. Tey Mame Wallo li moo ko indil jafe-jafe, ñu jël ay vidéo, ay lii dugal fële, dugal fële, loolu amul benn sens. Adduna bi amul solo, ñun ñëpp tey benn lañu. Waaw, loolu vraiment daal nekk na loo xam ne lu doy waar la.
Waaw, gis nga famille bi ne ak maman Abi sa doom, démb nga gis vidéo mi viral Sénégal yëpp seen xol tooy. Tey mun naa ni bànneex am na.
Waaw.
Ngay wax?
Bànneex am na, mbégte la, kontaante. Maman bi suñu doom la. Keroog ñun ñoo fanaana doon, ñun ñëpp ñu ko jëlee cyber, ñoo fa nekk presse, ñoom Fama Faye, ñun ñëpp ñun ñoo fa nekkandoo ba 3 heures du matin ak suñu PDG Bamba Diop. Kooku mention spéciale lañ koy wax, chéri madame Diop, di ko kontaane bu baax a baax. Tey famille ñëpp tey ñëpp a bég, macha Allah. Ñun tamit Waalo dafa taxaw ci ñun démb ba tey, tooguñu taxaw ñu, lépp lu ñu xam ci sarax wala lu ñu xam ci lu baax dañ koy génnee ndax Maam Waalo, parce que nit ku baax la, amul ak problème ak kenn. Li nattu la rek bu dal ci kawam, te dañ naan alhamdulilah, ndax am na li nga xam ne mooy libération. Sant Yàlla la bu baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp, ñoom Fama Fay géwal, ma Sophie xaritam yeeg yëpp. Man mënu ma xool sax doom ji, vraiment mënu ma ko xool. Mbégte la daal ak kontaante, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci libération Mame Wallo bi.
Gis ni arrestation nga def ci sa doole ci wàllu ñaan, ci wàllum sarax. Sa diggante ak Mame Wallo lan la ba mu jaral la loolu?
Waa, sama digganteeg Mame Wallo, Mame Wallo nit ku baax la. Barki Seydina Mouhamed, Yàlla moo ñu boole, ndax xam nga nit nga nekk ak moom ci bërëb di liggéey, ngay jigéen muy jigéen, Yàlla def yow tamit ngay yëngu ci wàllu ñaan, mais dawu la, ñooru la. Mame Wallo day dem ba sonn ñëw toog sama kër, ngoone jàpp loo togg tibbal ma, ba ci foire maman vulgaire bi day toog ba sonn ñëw sama kër, jaaxaan. Waaw, jaaxaan tëdd. Nit ku la wóolu noonu, ba ci ay rabam damaa feebar, sang ma ak yooyu yëpp, ku la wóolu du la ñaan garab ak yooyu. Mu nekk nit ku baax, macha Allah, ay sangat ak lépp daf ma wóolu. Yàlla suñu borom boole ñu, moo tax nag Yàlla may nañu baatin, may nañu basira. Lu ñu mën mooy sarax, génneel ko ay sarax, ñaanal ko, macha Allah. Gis nga ma démb ba tey toogu ma, taxaw ma, tey nii laa bëggoon. Yàlla na Yàlla suñu borom may ko ndam. Ñu bàyyi affaire tim yooyu ay jaxase, nañu bàyyi affaire jaxase, diw kii lay àndal, jël kële dóor ko ci, jël kële teg ko ci. Nañu bàyyi loolu, nañu ànd ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi. Loolu la. Maam Ndiaye nit ku baax la, maman vulgaire nit ku baax la, ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne seytaane rek moo nekk seen diggante. Nañu bàyyi yenn tim yi di créer fii, dóor fii, dóor fële, amul solo. Maman vil kii nu mu tërati, Maam Waalo fu mu toog danaan Maam Ndiaye Savon daf ma defal lu ne, ngoone daf ma defal lu ne, danaan ma xoolal ngoone foo ma toogal dama waxal Maam Ndiaye lu baax. Barki Seydina Mouhamed, moom Maam Waalo dama waxal Maam Ndiaye lu baax, daf ma dimbali, daf ma jàppale, wax bu rafet boobu laa ko téye ba tey. Waaw, maman vulgaire it nit ku baax la, mais nañu bàyyi aaraatu jéeg maaroota ji, jël ci bii teg ca bële, bële na ko rajax rajax, nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi di jaxase ay nit, di dóor nit ñi ci Sénégalais yi. Nañu bàyyi loolu. Lii la ñu war a arrêté, nañu arrêté créer ay faux compte, dugal ay waxi nit daaw wala dara di ko xeexee ay nit. Lii moo ko indil problème. Faux compte yi ñuy créé nga bëgg tey di diaboliser, nañ ko bàyyi. Mame Wallo nitu kase la, xamul dara la.
Borom ndey ju liggéey la, mënuñ si moom dara.
Barki Seydina Mohamed.
Fukki dërëm.
Billahi.
Borom ndey ju liggéey la.
Wallaay dëgg la.
Ñu am ñu galaaj.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom fukki dërëm.
Ndeysaan.
Barki sëy, amuñu galaaj, amuñu dara.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Xaw ma dara soxna si.
Xamu ko, xamu ko, déedéet, déedéet.
Mais gars yi dañ bàyyi affaire soxor yi ñuy def.
Wallaay dëgg la.
Dañ bàyyi affaire siisu yi ñuy def ngir Yàlla.
Dañu bàyyi loolu loo diaboliser bi rek ak yàq. Mame Wallo amut ak keneen problème, mama vulgaire amutal problème ak Rox, amul ak problème Mame Ndiaye. Ñoom ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey bokk baay. Dañu bàyyi caaxaan yi ak diaboliser. Waaw. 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 Mame Ndiaye da ko bëgg.
Ñoom ñoo bokk ndey, mais li ngay wax souvent.
Timi ñooy jaxase, timi ñooy jaxase, ñooy jël Mame Wallo tuur ci keneen, jël kii tuur ci keneen. Nañu bàyyi loolu. Fii ku mu nekk mën nga ànd ak ku la neex, waaye nga téye sa làmmiñ ak patat organisé. Bàyyi nañ ko, libéré. Dégg nga, na nit ñi bàyyi caaxaan yi. Timi ñuy jël di ko dóor ci diw, dóor ci diw, dóor ci diw. Bu timi te diw laa faral. Mame Wallo dafa bëgg maman vulgaire de, waaye dafa bëgg Mame Ndiaye Savon. Nañu xam loolu. Mame Ndiaye Savon da ko yàgg dimbali ci njabootam, toog di ko ketal, di ko may xaalis, di ko teral. Danaan ma ngóone yow di nga mel ci man noonu la Mame Ndiaye mel ci man. Barki Seydina Mohamed. Kon nañu bàyyi diaboliser bi, nañu bàyyi seytaane. Mame Ndiaye fi mu toll nii dafa feebar. Man keroog bi mu defee live, man génn naa, maa njëkk a woo Mame Wallo. Na mu ne ma ngóone damay kaf di ree. Ma ne ko nit ñi duñ ko gisee noonu. Bul génn naan ay Mame Ndiaye. Mame Ndiaye fu mu toll nii yedd yërëmu ko gën, dafa feebar. Kon li nga wax noonu xëy na da nga juum. Man samay télé laay waxee te dina ko dégg. Ma ne ko li nga wax ne Mame Ndiaye woo ma félicitation, ma ne ko génnal waxal sa lune de miel kaf ree, parce que nit ñi dañuy fekk loo xam ne jarul caxabal ñóbbu ko Bantamba. Nañu arrêté, dañuy diaboliser. Ma ne ko maam da koo teral, defal ko lu ne, di ko liveal, jàppale ko. Yàlla suñu borom boole ko maman vulgaire, mu teral ko, jàppale ko, indi ko ci live am, ci foiram, ne ko kay jaay. Mais ñu bàyyi di jaxase ay nit. Fii ñëpp mën nga ànd ak ñoom, mën nga doon ñànkatang soos bu ñëw nga ànd ak moom te doo ca ñaaw. Waaw, nañ bàyyi diaboliser bi. Kontaan nañu. Ayo, jërëjëf. Waaw.
Suñu ñaari maama bokk li ngoone miy wax loolu laay dëggal si. Maam Waalo du problème. Déedéet. Maam Waalo li mu toll rek la toll. Barke Seydina dëgg la. Maam Waalo loo ko waxul xam loo ko waxul Maam Waalo Maam Waalo amul problème. Ku xamul nooy waxe amoo problème. Ku xamul nooy communiquer amoo problème. Man maay mag, maa nekkoon ci télé taxaw.
Ça va?
Damay doog a agsi.
Ah, dëgg la kay.
Dama comprendre exactement, c'est-à-dire maanaam dafa am ñu ne li tax lu waral ñuy jàpp.
Waaw, dafa am ay vidéo yu yàgg yu mu xuloo Rox, doon ko saaga saaga bu ñaaw. Loolu lañ koy public.
Yàgg na de.
Ça fait 3 ans. Waaw, vidéo yooyu la ñuy republier, dugal ko ci ay compte. Ana ñoom Ngom ñëw ñu.